Waaw, comme li ñu war a jox xale yi gudde, sama inspiration bi sax dem na ndax dama doon xaar réponse bi. Donc fii xam nga dañuy am habitude, Pape, di jël li nga xamante ni mooy mburu, beurre, pain thon wala li nga xamante ni mooy pain beurre Sofia, def ko ci li nga xamante ni mooy mburu xale yi, def ko goûter. Wala ñu jël option boo xamante ni dañuy jël produit industriel yi, lépp luy biscuit yoo xamante ni dañ koy jaay ci marché bi, jël ko ak jus yi nga xam ne moom la ñuy jaay ci marché, Pape, rek dugal ci saagu xale yi dem. Te su fekkente ni dañ ko préparer la veille, mën nañu defar lu ci mel ni ay crêpes loo xamante ni moom la ñuy defar léegi. Lu si mel ni ay madeleine, mën nañ ko defar suñu kër, nga xamante ni éléments yi si dem yépp yaa ko da nga koy xam laata nga koy def ci li nga xamante ni mooy recette bi. Ay fruits wala yaourt, soit nga jël benn pomme wala benn banana, comme ni ko Salam waxee léegi, def ci biir sac bi, def ci benn yaourt. Pourquoi pas des brownies, lépp loo xamante ni cookie la boo xamante ni chocolat au lait, chocolat fort wala li nga xamante ni mooy chocolat blanc, pomme wala banane, wax naa ko léegi, croissant, pain au chocolat wala ay blinis. Donc yooyu nekk ay idées de recette yoo xamante ni c'est très très facile à réaliser. Ba pare ça se conserve longtemps. Su fekkee da nga ko defar dimanche, mën nga defar pour toute la semaine, nga xamante ni toute la semaine xale bi day am goûter, nga denc ko ci benn pot boo xamante ni dafay tëju. Donc tu auras toute la semaine pour mën a préparer li nga xamante ni mooy goûter xale yi. Buy war a bisaab fi la cosaanoo, mën nañu tamit di ci defar en grande quantité, bu xale bi dem ñu xelil ko, pour au lieu di jënd jus yi nga xamante ni kenn xamul fu mu jógee, kenn xamul lan naka lañ ko defaree, ba pare sucre yi ñu ciy ajouté dafay bëri. Donc su fekkee nag pâte crêpe, yeneen yi dinañ ci ñëw benn par benn pour plus donner, pour ñu jox idée yu bëri maman yi wala papa yi nga xamante ni ñooy régler problème bu goûter bi. Beurre Sofia nag, ku ne xam na ni recette sucrée daf ci aay, te xam nga ni soo nee crêpe da ngay jël ci beurre Sofia bi, jël ci li nga xamante ni mooy meew Sofia. Donc pâte crêpe, 250 grammes farine blanche, lu toll ci benn kuddu suukar bu mokk, tuuti xorom, ñaari sachet wala ñetti sachet meewu Sofia nga xam ne dama koy dagg léegi def ko ci, ñaar wala ñetti nen, c'est au choix, ak li nga xamante ni mooy ndox, wala nga jël meewu liquide boo xamante ni genn wàll litre nga ciy def. Donc nga jël ko, mélanger ko, jël benn kuddu beurre Sofia daal di koy def ci sa poêle. Poêle crêpe yi nag am na fu nekk, am na ci grande surface yi, am na ci li nga xamante ni mooy conteneur yi. Suñu demee di ngeen fa fekk poêle crêpe yoo xamante ni mooy bu tàcc bi, nga xamante ni fond bi dafay ñuul, boo ko si defee crêpe yi du mën du coller, day détaché wu facilement. Donc moom tamit lu baax la yo loo war xamante ni dañ ko war a am ci kër yi pour li nga xamante ni mooy idée de recette. Donc mën nañu ñëw ci li nga xamante ni mooy pâte crêpe bi. Ginnaaw bi ñu jëlee élément sec yi, muy meew Sofia bi, farine bi, suukar bi ak li nga xamante ni mooy xorom bi, dañuy jël nen bi def ci biir. Ginnaaw bi ñu ko tojee ba pare, contrôler li nga xamante ni mooy fraîcheur bi, daal di ñëw nag li nga xamante ni mooy élément liquide yi, ndox, def ko si directement. Il faut nga ngeen xam ne dañu def mais lait en poudre Sofia moo tax ñu ciy def ndox, mais su fekkente ni da ngeen bëgg meew en liquide, su amee soxlawul ñu ciy def ndox. Donc pour mélanger ko nag, toujours digg bi la ñuy ciblé, toujours centre bi di jaxase pour bañ a am grumeau. Donc suñu mélangé ci digg bi, da ngay gis ni farine bi dafay des ci rebord bi. Donc dañuy mélanger ba li nga xamante ni mooy ndox bi ñu ci def, gis nañ ni jeex na laataa ñu koy dolli, parce que suñ ci defandee ndox, defandewee ndox bi directement mu loolooy andi donj yi. Donc ñu mélanger énergiquement pour li nga xamante ni mooy farine bi, nen bi ak li nga xamante ni mooy suukar bi mën a mélanger wu. Donc pâte à crêpe, ça se conserve facilement. Su fekkente ni dimanche nga ko defar, nga war a xëy, xale bi war a jàngi, nga war a mën a ñëw matin bi bëgg defar sa ay crêpe, da nga koy génnee rek commencer saaf sa ay crêpe. Benn élément bu ñu dul fàtte mooy beurre bi waruñu ko ci def su fekkee pâte à crêpe bi dañ koy denc. Donc su fekkee nag dañuy togg yëpp, comme c'est le cas ce matin, da ngay jël sa li nga xamante ni mooy beurre Sofia, seeyal ko, def ko directement ci pâte crêpe bi. Donc Pape, nii rek lañ koy defee: defar sunu pâte crêpe bu liis, tàngal sunu beurre Sofia mu seey, ñu def ko ci pâte bi, daal di tàmbali nag façonné crêpe bi. Xam naa soo paree ci sa papa Salam moom, ku bëgg lekk sa crêpe rek, Pape, yow yaay defaral sa crêpe bu bopp. Man damay defar sama bos lekk, Aïcha bu paree defar crêpe am, yow it soo paree defar sa crêpe rek, waaw.
Des fois nga expliquer affaire bi, essayé ko ci kër.
Parce que ñu bëri dañ naan ma su ma koy defar dafay raté, su ma koy defar dafay loupé. Donc man dinaa wane benn bi ci des, ku bëgg lekk crêpe rek ñoo defaral sa bopp.
D'accord, kon dañu lay suivre en même temps, en vous rappelant que dans quelques minutes dinañu àndandoo ak Eva Tra, Mamadou Ndoye Bane ak Mami.